ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 17 ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru octobre ci atum 2001. 17 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma bañ bañu ma réeral ci sag tedd nga, amul benn buur bu dul yow. Yow yaay aji dund ji nga xam ne du faatu, te nit ak jinne dañuy faatu. Allahumma inni a'uudu bi izzatika laa ilaha illa ant an tudillani anta alxayu alladi laa yamuut wal jinnu wal insu yamuutuun. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: teey def ndànk ci Yàlla la bàyyikoo, yàkkamti ci seytaane la bàyyikoo. Xadis bi Abu Yaala ak Bayhaqi ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: atta anni min Allah wal ajalatu min alsheytaan. Rawaahu Abu Yaala wal Bayhaqi.
مد سلامك بخير ودي لمن ما